Bi ngeen di dem, 52 personnes ngeen, Yàlla jàppale na, 54 personnes ngeen, Yàlla jàppale na leen ba yëpp ñëpp ñëpp si waat nañ, wala am na ñu desoon ci biir ndox mi?
Non, ñun nag bi ñu dem, franchement am na deux trois personnes yu sonnoon ci yoon bi nag, parce que xam nga xamul géej aussi, neer bi da lay jàpp quoi. Sonnoon nañ ci yoon bi, mais Yàlla sutural nañ ba kenn deewu ci. Bon, bi ñu demee aussi tamit, quatre personnes dugg nañ quoi, parce que deux yi ay mineurs lañ, deux yi ay kii lañ woon quoi, guinéen lañ. Waaw, mais 56 yëpp ay Sénégal lañ, ñun ñëpp dañu ñibbisi. Waaw, mais yeneen deux yi ñoom ay mineurs lañ, quatre lañ woon sax, mais bi ñu demee yóbbu leen ci machines yi, machine yi daf leen testé, jël ñaar ñi, ñoom ñooy mineur, yeneen ñaar yi ñu indiwaat leen. Quatre yooyu ñoo dugg quoi, 50 yëpp dellu si.
Tey mën nañoo xam lu tax ñu bàyyi ñaari Guinéen yooyu ñu dugg, ñeneen ñi si des ñu bàyyi leen ñoom ñu ñibbisi, lan moo taxoon?
Waaw, loolu nag moo gën a métti ñëpp ñu demoon rek, looloo leen gënoon métti, parce que en 2005 bi ñu demee boobu la clandestin yi xewoon. Peut-être yoon bi lu mu métti métti métti, boo xasee yegg dootoo ko yëg, mais boo yëgee rek bu coono gi ngay wax nii, parce que ñun dañu demoon boobu jamono Abdoulaye Wade la moo fi nekkoon, moom moo signé woon ak convention ak espagnol yi ni nañ delloo ci Sénégalais yi, parce que tubaab bi dañu soxla woon, franchement parler, dañu soxla woon ay main d'œuvre, dañu soxla woon ay nit. Xam nga ñoom moo tax bi ñu ñëwee début bi, Sénégalais yi ñoo fa ëppoon chance. Sénégalais bu ñëwee, boo defee 22 jours, maximum 25 jours, dañ lay dañ lay da da ngay jàll. Mais bu dee yeneen nationalité yi, il faut ñu téye leen 45 jours, parce que loi bi loolu la wax quoi. Xam nga, mais Sénégalais yi ñoo fa ëppoon. Ñun bi ñuy dem en personne, ñun ñoo ñëw déclarer sénégalais. Bu ñu neexoon ñu ni malien wala guinéen wala quelque chose comme ça, mais ñun ñoo dem en personne ni sénégalais yi ñu ay sénégalais lañ, parce que boobu sénégalais ñoo fa ëppoon chance. Mais avant nag suñu kii de mat li ñu fa nekk, xam nga, temps bi du mat, ci la Abdoulaye Wade signé convention ak espagnol yi, daan ni sénégalais yëpp nañ ñibbisi. Mu ni même sax ñi dugg, bu leen mënee jëli na leen jël indi, parce que fii dëkk bi am na ay liggéey, xam nga, projet yaa ngi fii, ainsi de suite, ainsi de suite, extra. Moo tax dañ daan xuloog sax Gambien yi wala Guinéens yi ci côté boobu, parce que ñoom, xam nga, ñoom civilisé wuñ. Dañ daan dugg ci toilette yi, bu ñu si siège anglaise yi dañuy taxaw, bu ñuy dem toilette waa dañ ciy taxaw. Léegi bu ñu leen fa fekkee di leen kereel, ne leen: "Yéen, lii civilisé wul, yéen di ngeen mën a ay nit, lii kenn du fi taxaw affaire yooyu." Mais da naan ñu may leen suñu jàmm yi, seen papa moo leen woo, dem leen wuy ji. Loolu moo ñu gën a naqari, moom loolu moom gën a frappé. Ñoom dañu doon wax seen papa moo leen woo, dem leen wuy ji. Waaw, kon c'est-à-dire Ablaye Wade moo ñu delloo si, pas espagnol yi. Même ba ci biir campagne bi sax, même bu ñu doon delloo ci sax, espagnol yi ci biir dañu doon sàcc. Moo tax bu nee sàcc nit day garaaw, mais dañuy jël par exemple 100 personnes, bu ñu yóbboo, bu ñu indee 100 personnes, jël nañ 30 wala voire 50 personnes yoo xam ne dañ leen jaarale si ginnaaw di sàcc leen, yu yóbbu leen pour ñu dugg. Parce que franchement parler, ñoom gisuñu woon ni ñii war nañ mën dellu ak li ñu def yëpp, traversé océan bi ba egsi. Waaw, mais franchement loolu moo gën a naqari nag. Képp ku dem ba ñëw rek, li la gën a naqari mooy ñibbisi bi. Bu du fekk ñun ñëpp lañ boole ñibbisi, parce que ñun ñëpp ñoo bokkoon gaal, ñun ñëpp ñoo jaar fi ñu jaar. Fekk ñun ñëpp africains yëpp lañ boole delloo si, amul problème. Mais dañ doon seppi sénégalais yi, seppi laa wax de, di seppi Sénégal, di leen tànn, di leen di indi, parce que seen président moo ne na leen indi, ñeneen ñi si des ñu leen di bàyyi ñu jàll. Jamono yooyu Yaya Jammeh moo nekkoon Gambie, mais moom bu ñu ko waxee daf ni gars yi bu ñu mënee départ ci buntu palais bi sax, nañ départ ci buntu palais bi dem. Waaw, loolu daal moo ñu gënoon naqadi ci traversée, franchement, à part yoon bi, loolu la ci gën a métti. Waaw, parce que yoon bi moom loo ci dégg rek am na loo bàyyi.